Yaa ngi am jàmm?
Maa ngi yaa ngi jàmm.
Yaa bind bind bi démb, dañ la ko bindal.
Ah, maa ko bind taay, dama def ko taay moom. Yaa ngi jàmm? Ah, naka ah, mi ngi sama waaw, mi ngi ci jàmm baax.
Wàcce léegi nii, waaw.
La bëgg. Marché Gambie moom sa marché Gambie la.
Ci lu ngeen ne? Naka seen dugub daal? Mi ngi dal. Seen bëgg a ngi foofu. Day wax gis nga, waaye léegi mu jeex, Yàlla baax na. Ma ne ko léegi mu jeex, Yàlla bari na sutura. Naka affaire yi? Moytu leen fii de, moytu leen weñ bi. Salaamaaleykum. Na ngeen def waay? Waaye Amadou waay. Ci loolu nag.
Yaa nekk ni.
Ma fii nga
Sama daara fi laa jàng alxuraan.
Déedéet kay.
Yi moo ma jàngal. Ñii ñoo ma jàngal, ñii nga seeti tey ñoo ma jàngal.
Ñoo génne showbiz ma.
Waaw, jeex na, leer na, mais bienvenue, maa lay dalal ko.
Jeex na, jaajëf.
Aja, bismillah.
Jaajëfati.
Jaajëf waay.
Jaajëf waay.
Yaa ngi ci jàmm?
Maa ngi nii rek, sant, alhamdulilah. Naka bagage yi?
Maa ngi ci jàmm.
Mbaa lépp jàmm?
Dal leen ak jàmm, maa leen di Ah, samay gan fi ñëw waay.
Alhamdulilah.
Ah,
Jaajëfati.
Alhamdulilah.
Bi ñu mayee ñu fekkewaat déwén ba mën fee ñëwaat. Ni ñu ko tàmba waxee at mu nekk, ñi nga xamante ne ñoom ñoo ciy jàpp mooy Sénégalais yi ak initiateurs yi nga xamante ne ñooy cercle des VIP. Suñu jëmm ji moo ci gën a xeeb, moo ci gën a tuuti ci ñi nga xamante ne ñooy jëf ci bés bi, macha Allah. Donc dalee ko ci président bi Abdourahmane ak ñi mu àndal ñëpp, ak Fatou Seye Mbengue ak ñi mu àndal ñëpp, macha Allah. Ñoom ñëpp ñu ngi leen ci sant, di leen gërëm, ak Sénégalais yi nga xam ne su daara ji bés bi yegsee, ñu ci bari fu ñu nekk ñoom ñoo ñuy woo di ñu laaj kañ la. Loolu moom at mu nekk ma wax ko. Donc ñi nga xamante ni ñëpp dugal nañ ci seen loxo, ñu ngi leen di sant, di leen gërëm, di ci wax ni Yàlla moom boo koy lebal, boo ko lebalee ker, bu lay fay da lay fay guddi. Loolu moom macha Allah, defe naa ni yéen borom xam-xam yéen ñu ko gën a xam. Donc mboolem koo xam ne def nga ci sa ñaq, Yàlla na Yàlla yokku la ba nga yëg ko balaa déwén incha Allah. Suñu borom may ñu wér. Xat-xatu jamono jeeg yooyu ni ko Abdou waxee moo tënk ñu bari, waaye daara ji nga xamante ni mu ngi chantier nag jamono bi, Yàlla suñu borom yeggali ko. Gaayu Yàlla yaa ngi ci réew mi, macha Allah. Te am na ci ñoo xamante ne bëgg nañoo jëf waaye gisuñu wala xamuñu fan lañ ko war a def. Donc ñi nga xamante ni itam lancé waale benn appel, moom mooy ñi nga xam ne bëgg nañu jàpp itam ci chantier daara ji. Alaaji Pape mënta ñàkk bu amee numéro téléphone boo xam ne mën nañ ko joxe pour ñi nga xam ne bëgg nañ jàpp ci chantier bi, ñu jàpp ci chantier bi, daara ji yemb ci jàmm. Incha Allah, xale yi delloo ñoom itam fa ñu nekkoon. Ah, numéro bi 77 419 19 52.
77 419 19. 19 52.
Waaw kay, pour ñu bëgg a jàpp ci daara ji yëpp mu ngi noonu. Ñu sant leen, gërëm leen, gërëm aussi presse bi nga xamante ne chaque année dañuy àndandoo ak ñun ñëw gunge ñu. Ñu ngi leen di gërëm bu baax a baax, macha Allah, ak cercle des VIP. Nday Jeng, jërëjëf. Ah, Yàlla nañu ko yàgg a teewe at yu bëree bëri. Mansour, Lamine, Tifa, Ñima, Bigué ak Maguette bu Alima, macha Allah, moom daf ciy sonn lool ndax da ciy am taxawaay bu am solo, macha Allah, lu nekk la ciy daj. Donc moom mooy soññu nit ñi ci barkeelu yi bu baax. Donc yal na Yàlla sagal ñu bu baax, sagal ko moom itam ak ñi mu àndal ñëpp ci cercle des VIP. Suñu borom defal ñu jàmm, ñu teew ay at yu baree bari incha Allah. Jaajëfati.
Tey mu tombeeg 8 mars, muy weeru jigéen, surtout bés bi nga xamante ni jigéen lañ ko jagleel. Jigéen tey ñëw ci daara ji nga xamante ni ay xale tout tànk ñoo fi nekk ak seeni waajur, parce que ñi fi nekk di leen jàng ñooy seeni waajur. Tey sa action tombeeg 8 mars, ngay jigéen di jàmbaar ci domaine d'activité bi nga nekk muy presse. Nga am na nekk ci référence, ñu lay sargal tey yow mii, ndax référence nga, kenn mësul a dégg ci lu ñàkk fayda, kenn mësul coller sa image ak loo xamante ni fake news la. Tey lan ngay wax mu tombeeg say activité sociale yi ngay def?
Waaw, sant Yàlla, ah, parce que xam nga dafa am ay yëf yoo xamante ne ni dafa am solo, dafay marqué nit. En fait dund, damay wax bu amee njëriñ yàgg da ciy gën. Te booy dund, suñu borom di la may nit ñi, defe naa war nga koo mën a jëfandikoo ci anam boo xamante ni di nga mën a jëriñ nit ñi tamit. 8 mars, heureusement ba jigéen ñi yeewu nañ ci.
Dañu daan dajale ñuy tàccoo ko fecc ak way. Heureusement jigéen ñi yeewu nañu, te kenn ku ci nekk boo xëyee, muy yéen, muy man, muy ñi ñuy seetaan, ku ci nekk soo xëyee lu activité tuuti tuuti, yaa ngi xool foo bay sa bopp yow itam pour sagal sa bopp, suturaal sa bopp, mais suturaal sa njaboot en même temps. Donc loolu defe naa ni doy na sant Yàlla. Te loolu bi nga xamante ne jigéen ñi yeewu nañu ci, bo da ngay gis impact bi muy def. Ku magal dafa mës a wax lu am solo, dafa ne jigéen bu amee day feeñ ci biir kër gi, ndax da koy indiwaat ci biir kër gi. Jigéen bu yoree, premier xalaatam mooy nu muy def ba changer rideau yi ci kër gi, nu muy def ba yokk dépense borom kër gi, nu muy def ba changer xale, yokkal xale yi seen garde-robe, nu muy def ba xale yi seen goûter wala seen alimentation gën a yokk, gën a baax. Donc defe naa ni moo tax jigéen ñi, alhamdulilah, Sénégal comme bitim réew, foo dem fekk leen fa, macha Allah, kenn ku nekk di bay sa waar.
Dañuy gis chaque année Pastef bu ñu ciy àndal ak yokkute bu ci am, ndax année bi mooy 2, 3 ans yoo xam ne ñoo ngi ànd. Mais chaque année tànk kanam rek lay am. Sa revenu nan nga koy defee? Salaire yi ngay am ci rajo bi ngay dajale, wala da nga am ay baax yoo xamante ni, waaw, parce que Pastef nga ci def pour yow benn activité rek nga am, mooy koor gi nga xamante ni da ngay ñëw indi xale yi. Lu waral loolu?
Et effectivement benn activité la. Ren mooy 11 ans ñu koy def, 11 at. Looy def 11 at nag, li ñuy wax benn lam du yëngu. Cercle des VIP ñoom ñoo ne ci bopp bi. Donc ak sénégalais yi nga xamante ni depuis ñu commencé di ci wax wala depuis ñu commencé ko initiative bi di ko def, di ko jàllale ci Zik FM ak Sen TV, ñëpp dañ ciy barkeelu, macha Allah, ñëpp dañ ciy barkeelu. Am na ñoo xamante ni 11 ans wa ngi nii, su weeru koor gi ñëwee ñoo ñuy woo di ñu laaj bis bi kañ la. Donc Sénégal bëri na ay jaamukat Yàlla yoo xamante ne macha Allah yu mel nii la ñu bëgg pour di ci def seen ñaq, yu mel nii la ñu bëgg pour di ci def seen alal. Dañuy joxe chaque année ci, damay wax ci rajo bi ne ñi am sama numéro mën nañ ma woo, ñu ko amul dañuy joxe numéro Lamine Sagna wala numéro Abdourahmane, ñu ci woote di yónnee ay barkeelu. Mais cercle des VIP aussi, li ma wax léegi, dañ ci am taxawaay bu am solo, macha Allah. Ku nekk, góor ñi comme jigéen ñi, ku nekk macha Allah da ngay wëq li nga yor indi ko pour ñu indi ko ci daara ji. Loolu doy na sant Yàlla, defe naa ne.
Am na ay sponsors yi lay accompagner yoo war a mën a remercier wala?
Waaw, sponsor yi nag weesuwul la li may wax, jaamu Yàlla yi rek ak li may wax chaque jour fi ñu koy jàllalee, mu di groupe des médias Zik FM, Sen TV, borom kër gi président Bougane Gueye Dany. At mu ne lu ñu bëgg a jàllale ci information ci lii dañ koy jàllale comme num ñu neexee. Donc moom dañ koy sant di ko gërëm. Et puis ak suñu collègues yi nga xam ne ñoom itam buñ ci communiquer, ñoom dañ ci communiquer ñoom tam en même temps que ñun, ak cercle des VIP ak jaamu Yàlla ci dugal seen dërëm yëpp, parce que bëgguma lim, bu ma limee mën naa am ñu ma fàtte. Te ñi ci barkeelu bari na, macha Allah, te ñu ci bari bëgguñu sax ñu wax seen tur. Ñu ci bari am na ñu nekk ci biir réew mi, am na ñu nekk ci bitim réew, bëgguñu ñu wax seen tur, mais yool bi nga xamante ne moom lañ fiy jëlee ci barke Alxuraan, Yàlla na ci ñëpp jot incha Allah, ci barke Nabi Moustapha.
Lan ngay tëjee ak suñu mbokk yi nga xamante ni ñoom lañ seet si fii ci daara ji?
Waa, sant Alaaji Pape ak ñi mu àndal ñëpp nag ci daara ji, ndax xam nga yor xale dafa metti. Yor benn xale rek benn charge la, waxuma laa nga boole macha Allah ay xale yu baree baree bari. Il faut nga yaatu dënn pour nga mën ko yor. Nga yor ay xale yu baree bari di sonn ci ñoom, di def xale buñ la indil mu vierge, boppam amul dara, nga war a def ci moom alxuraan. Xale ak seeni caprice, nga war a def ci moom alxuraan ak seen ay melokaan, yenn saa yi xale yeeg seeni humeur, mais lépp dañ koy gérer, macha Allah. Donc moom ak ñi mu àndal dañu leen di ñaanal gudd fan, ñaanal leen wér. Li ma wax sànq ci sama tàmbali wax mooy dund bu amee njëriñ ñàkk ci gën. Te kuy def alxuraan ci dënnu xale am nga njëriñ lool, njëriñ li foo ko natt weesu na ko, muy lu ñu xam ak lu ñu xamul. Donc yal na Yàlla dëgëral ko ak ñi mu àndal ñëpp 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 ci daara ji, macha Allah, góor ñi comme jigéen ñi ñëpp, suñu borom gën a teg loxo daara ji ci barke alxuraan. Jërëjëfati.
Ok, aussi également ñoo ànd ak yow ci social yi ngay def. Boo ñu ci doon limal, ñan ak ñan nga ñuy limal?
Bëri nañu, mais Silove, ah Silove di société de transport boo xamante ne ñoom chaque année dañuy yëkkati bus jox ñu ko climatisé gratuitement. Donc Tata Khady Fall borom Silove, ñoom ñëpp ñu ngi leen di gërëm bu baax a baax, macha Allah. Bus bu mag la ñuy jox, boole ci chauffeur, nañu na leen yóbbu indiwaat leen, macha Allah. Donc Silove, merci beaucoup. Gaa ñi jëm Tivaouane ak Touba ak Ndiassane ak Popenguine nag, fu ne dee leen jël Silove, mooy transport bu baax.
Merci beaucoup.